Serigne Abdou Boy Potou ko soble bi, producteur la di yëngu ci wàllu mbayum soble dër bi ak pomme de terre beeg suppame beeg yëpp daal. Waa tey ni ñu toogee fii, yàgg nañu fi toog depuis 2 weer a ngi. Population bi dañu ne ci couvre bi. Xam nga, comme ni président waxee, kenn ku nekk da nga nekk loo xam ni moom ngay doxal, mooy mbay mi. Dañu ko bay ba indi ko ci pàkk bi, dajanteeg feebar bi dugg. Bi mu ñëwee nag, ñu ni daal benn réseau dematul ak réseau, te ñun par réseau la ñuy jaay. Ñu ngi jaay Mauritanie wala ñu jaay Gambie wala Mali. Réseau yi tëj nag, soble bi tàkk ci suñu loxo. Bi mu tàggee nag, ñu am yaakaar ni état dinañ ñu jàppale ci wàllu mbay mi. Ñu dégg ci ay information yoo xam ni amoon na tax suñu xel dal, ñu am yaakaar.
Yan information la?
Waa information yooyu, état bi dafa waxoon ni day jàppale baykat yi soble yi ak pomme de terre yi. Ñu woote pour ñu jënd marchandise mi ci loxol baykat yi. Mais boobu ba tey ñu toog di xaar wàllu mbay mi pour ñu jënd ko, kenn ñëwul, amul benn dërëm bu dugg wala benn xalaat bu de. Ñu ne woon toog leen itam, ñu ngi doon séentu nag wàllu dépasse. Boobu ba tey ji fii ci commune de Léona, région de Louga, département de Sakal, amul benn nit boo xam ni am nga jafe-jafe boo xam ne moom ngay dund dund goo xam ne dañu yaakaar ni président de la République yëgul loolu. Comme moo njaboote ñëpp, te nun nu dégg ay xibaar, donc demuñu itam couvre bi, ñoo ngi ci biir dëkk bi, génnunu département bi, génnunu kër yi, gis nañu télévision yi, gis nañu rajo yi, nii ñu ngi jàppale sàmm gi, di jàppale napp gi, di jàppale transporteurs yi. Mais wàllu mbay mi daal gisuñu ci suñu bopp. Ba tax tey xëy na gërëm nañu président bu baax, waaye itam am na lu nu xarab nag, parce que gisuñu suñu bopp ci wàll bi, te ñëpp ñu ngi masawu ñu feebar. Yàlla bu dal ñëpp, waaye am na ñu mu dal.
Loo leen bëgg jamono ji?
Li ñu bëgg jamono daal, président geesuñu, président mu geesuñu ni mu geesoo ñëpp, parce que fii di Potou am nañu problème boo xam ni lépp lu ñu liggéey ci àddina bi ci ay mutuelle la ñu koy jëlee ak ay banque. Banques yi nga xam ne moo gën a mag fii ci réseau bi, CNCA ci la bokk. Te mbay mi ngay xam ni moom dañu koy bay, ay surga ñoo koy bay ak ay solaire. Léegi bu ñu bayee ba pare, dañu war fay leen seen xaalis. Loolu dem nañu ba tey fi tey amatuñu lu ñu leen fayee, soble la ñu leen di fayee. Xam nga ku dëkk Mali wala mu dëkk Guinée nga fayee ko soble, am na problème. Mais yow mi ko faye woon xaalis, amoo loo ko fayee, am nga problème. Te itam état bi il faut ñëw na fii taxaw fii nga taxaw, président taxaw na fi, yow xam nga ko. Pàkku Macky Sall lañ ko tuddee, mais pàkku Macky Sall bi, président nanu geesuwaat ci wàllu subventionné, ci wàllu jiwu, ci wàllu engrais. Mais Potou daal foraas daal di xëddeen, amul kenn koo xam ne jigéen nga wala mag nga wala ndaw nga, am nga jafe-jafe boo mënul wax. Ndax fii nag yoyoowuñu wax, ñoom du ñu dem ci télévision, du ñu dem ci rajo, kaasuñu, xuloowuñu. Waaye bëgg nañu nag président bu wootee nu wuyu ko, nun tam bëgg nañu mu yëg nu wuyu nu. Bi fii mu toll nii mi ngi ci jar 130 francs, 135, 120, 110. Waaw, fi mu daal prix bi daal ci wàllu boppam ñaari qualité la. Bi ñu déparé, état bi dafa ñëw pour tënkal ñu prix, ma ngi ñu tënkal 250 francs. Mais bi mu ñu tënkee 250 000, 250 francs, ñun ñu continuer ci di jaay. Nu jekki ba yàgg ñu ni état woote na, sunuy responsable jóg dem Dakar, ñu wàññi prix bi 25 francs, def ko 225, ni commerçant yi dañuy jënd si. Te bay tey sax nun dañoo am gàcce, noo ngi dund 60 at ak topp, commerçant yi ñooy indi ceeb Potou, ñooy indi wàllu dëwlin Potou, ñooy jënd soble di jaay. Ñu ni dañoo joxe yeneen i commerçant ñu jënd si soble bi sax, sunu gàcce la. Loolu état bi mu koy def ak ba ñu koy tënk, xam nañu ni Potou li mu nekk, li fi nekk ci commerçant, li fi nekk ci bay Ndakaaru, commerçant yaa ngi fi, Potou la ñu jóge. Ñu jox yeneen i commerçant ni jox nañu leen xaalis. Looloo tax ñu gàcceel nu, nu am gàcce goo xam ni kii daal état war na yëg ne fii mu ñëwoon di Potou daal ñu ngi koy tàllal loxo di koy séentu ci mbir mi, ndax am nañu lool nag jafe-jafe, waaye amit nañu ay naxar yoo xam ni mënuñu ko bañ a wax. Waa commerçant yooyu nag cité wuñu benn tur, dañu rek commerçant Dakar ñoo jënd soble bi, mais kenn ñëwul. Waa DER ñoo leen di financé, mais milliards yooyu daal dégg lañu ci am. Bi Ñu ngi am yaakaar ni ni mu ko waxee, xëy na luuma yi daañu jënd si lu bon bon, waaye luuma yi bu ñu jënd seet comme dégg génnuñu département bi, te département bi leen fi la ñuy béyee mbay mi. Kon bu nu génnul département bi ba tey dañu yàqule, parce que moom def ni département bi, te nun département bi bu nu fi jógee dañu jaay loolu. Kër Momar Sarr bay nañu soble, Lompul Mboora am nañu pomme de terre ak soble, Potou am na soble. Léegi nun département bu nu ko génnul, fu nuy jaayee? Am nañu jafe-jafe de.
Gis nañ